Jërëjëf Serigne Abdoulaye Faye ci kàddu yooyu nga xam ne taataan nga ko ci biir saalu Serigne Moustapha Bassirou, ci kilifa yi nga xam ne teew nañ fi. Beneen kilifa lañ nekkal nii, moom it mu teew ci Mashrabu Safi, muy Serigne Abdourahmane Mbacké moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoo yor liggéey ba nga xam ne moo nekk ci daaray Poroxaan ja, di fa amal liggéey bu am solo ci daaray Soxna Jaara ji. Serigne Abdourahmane, Mashrabu Safi liggéey la bu am solo boo xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawal na ko fii ci Touba Mbacké, ci ni nga xam ne noonu la ñuy dundalee koor gi. Ban jàngat ngay def ci lii, ci ni nga xam ne noonu la amee solo ak ni nga xam ne noonu lay boolewaatee jullit yi ak ni nga xam ne sëriñ bi noonu la yëkkatiwaatee pas-pas yi?
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamina. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, ñu ngi am mbégte bu baax ci question bi. Question la boo xam ne daanaka tontu na boppam, ndax Sëriñ Tuubaa moom taxawaayu suñ borom rek la taxaw woon, taxawaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la taxaw woon, ndax ci ndigal yooyu rek la doon dox, noonu la fi nekk woon ba ni mu fi jógee. Kon bu Sëriñ Muntaxa dikkee dundalaat loolu nga xam ne si moom la taxawaloon, muy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak faratay suñu borom subhaanahu wa taala, kon loolu dañoo delloowaat ca cosaan la rek, ndax sëriñ bi bi mu fi nekkee loolu rek la loolu la fi nekkee woon, moom la ànde woon ak ñi nga xam ne si ñoo aju woon ci ñoom, loolu la leen doon xamal, loolu la leen doon wan fu mu toll. Kon bu fi jógee boobaak léegi daanaka dellusiwaat ci lu jege, luy bëgg a jege 100 at, Sëriñ Muntaxa dundalaat ko, yeesalaat ko ba mu mel ne dafa sëriñ dafee nekkaat. Te it noonu la demee, ndax mën nañ ne moom mooy Sëriñ Tuubaa, waaye waxin la rek, waaye ni mu ko dundale dafa mel ne ni ko sëriñ bi doon dundale bi mu nekkee njaareem, ni mu daa dundale weeru koor, comme noonu la ko Sëriñ Muntaxa di dundale. Kon dañ ci am mbégte bu baax a baax, di ci sant Yàlla bu baax a baax it, di ci sant Sëriñ Tuubaa, di ci sant Cheikh Mouhamadou Mountakha bi nga xam ne si moom la Yàlla dimbale ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa, mu jaaraat ci moom dundalaat gi ak yeesal gi ba mu toll nii, ba rëy rëyaay bi mu rëy, nga xam ne si ne képp ku dib jullit rek, waxuma am murit, waaye ku dib jullit rek wala ngay mbindeef rek, am nga xemmeem tef ci jëf ju rafet ji, jëf ju kawe ju màgg ji, jëf ju rëy ji, jëf ju tedd ji. Kon mbir la moo xam ne si ne maanaam mëne su ko xayma, ab dayo mëne su ko xayma, njariñ mi fa mu toll ak fa mu àggit xameesul fu mu doon, ak ni mu dajalee mbokk yi nga xam ne si mbokk yi yëpp kenn ku nekk yàkkamte ga waxtu wi jot ba nga bàyyi la nga doon def ñëw ànd koog moom, muy mbokk yëpp nag. Foo xool da nga gis koo xam ne si njabootu Sëriñ Tuubaa la, mooy ci njabootu boppam gi, mooy ci seex si wala taalibe wala ñëpp rek, ñëpp daje nañ fi ànd koog moom di ko dundal. Kon loolu tawfeex la joo xam ne si Sëriñ Tuubaa ñu ko dimbalee, jaarale ko Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax, di jéggalu it ndax wax ji bett nañu lool, ndax waajaluñ ko, dañoo toog rek ñu ne ñëw sànni ci kàddu, waaye kàddu yu mbégte moom li feeñal ko du jafe. Waaw, am nañ ci mbégte bu baax a baax, comme ni ci murit yëpp amee mbégte. Sant nañ ci it bu baax, sant Sëriñ Muntaxa bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi leen sant yéen it, yéen waa Hizbut Tarqiyyah. Alhamdulilah rabbil alamin, taxawaay biñ ci taxaw, dundal nañ ko dundin woo xam ne si sell na, rafet na, kawe na, kawe na. Kon murit yëpp amel nañ leen ñoom it cant, amel nañ leen ñaan. Ñu ñaan suñu borom ci barke Cheikh Mouhamadou Mountakha, barke Cheikh Mouhamadou Bassir mi nga xam ne mooy waajuram, yàlla na ko Yàlla yàgg a taxawee te yàgg ko ànd ak mbokkam yii, yàgg ko ànd ak murit yi ci barke Sëriñ Touba. Jërë ngeen jëf, sant nañu baax a baax. Nii lañ koy dundale nag ci goxi murit yëpp, waaye fii nag moom mooy ndey ji. Kon fii la ñuy royee. Foo dem ci goxi murit yi ñoo ngi ko fay dundale, waaye fii lañ koy royee. Kon alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye loolu lépp nag taxawaayu Sëriñ Muntaxa rek la ak yitteem ju kawe. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf, jërëjëf Mbacke, jërëjëf Serigne Abdourahmane Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides, bokk ci kilifa yi nga xam ne ñoom it ñëw nañ teewee li nga xam ne moom moo di Mashrabu Safi, mu nekk ca daara Poroxaan ji, dafa amal liggéey bu am solo ci Maam Jaara yi nga xam ne ñoom ñoo fa ndekkee, lépp rek ci ndigalu sëriñ bi. Kon mbokki téléspectateurs yi, dañ leen di remettre antenne bi rek, ñu dem jokkoo ki nga xam ne moom moo di Baye Mansour Seck, mu wéyal liggéey bi ci li nga xam ne moo jëm ci programme kuréel yi ak yeneen kàllaama yi nga xam ne fas yéene ko yaatal laataay ñuy tàmbali njàng mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Kon ñuy sant bu baax sëñ Fallou Sylla ci yi nga xam ne jot nañu ko, muy lu am solo ci ni nga xam ne lañu yëge.
Xew-xew bi ak niñ fi dikkee tey, kon di 24 ci weeru koor, ñuy santaat bu baax suñu borom, dëppoog le 25 mars. Ñu fas yéene jottali leen programme bi nga xam ne li ci jiitu mooy ñooñu ngeen dégg ñuy jàng, mooy kuréelu Hizbut Tarqiyyah bu Daalibatul Maraaxib bu Touba. Ñoom ñoo aye gàttandu bi ci njiital Serigne Xaali Jaxate. Ñi nga xam ñoo war a jàng ci salle bi mooy kuréel bi ñu duppee Nour Daarayni bu Hizbut Tarqiyyah bu Touba ba tey, ci njiital sëñ Cheikhouna Diagne. Looloo waral sax ñu dalal kenn ci ñoom ngir mu mën ñu jottali programme bi nga xam ne moom lañ fas yéene jàng, incha Allah. Su ko defee ñu door jàll ci beneen programme bi. Kon sëñ Abo, dalal nañ, kon ñu dalal jege si mu ne kon dalal nañu sëñ Souhaïbou Diagne, moom moo ñu fas yéene jottali programme bi nga xam ne diggante xasida yi ak daacen lay doon, sëñ Souhaïbou.
Waaw, tey kuréel 1 Touba ñoom ñooy jàng ci kanamu kuréel 1 Nooru Daarayni Touba. Fas yéene jàng wasixtu muqaddimaat waa Kër Sëñ Massamba mag ñi original ak farij, loolu rek lañ koy yemale.
Dafa mel ne kon muqaddimaat moom day xas dugg gudd, def naa waxtu yi da ci yem, incha Allah. Jërëjëf sëñ Cheikh, naa mën nañ la bàyyi nga delluwaat sëñ Souhaïbou. Defe naa ne loolu moo doon programme bi. Kon ni ngeen ko déggee, programme bu gàtt lay doon. Muqaddimatul am daax la ñuy jàng, bu ñu paree teg ci farit ñaan. Kon loolu mooy doon programme bi, incha Allah. Danañ jëttali kàddu gi tamit ki nga xam ne moo ci war a topp, muy Serigne Mamadou Pouye. Su ko defee mu jottali leen programme bi, muy bunt bi nga xam ne war na ko jël ci anglais. Su noppee dana jox Serigne Mbacke Diop, su ko defee mu jël benn bunt ci arab, incha Allah.
Bismillah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dear viewers of Al Mouridiyyah, here we come today again to talk about another Qasida, Anta Rabbi, for the Mathrabu Safi Minal Manba'i Shafi'i, the pure fountain emanating from the healing source. Anta Rabbi is a 27 verse poem written by Sheikh Ahmadou Bamba in the Khafif meter, like Innani Ustu, like Ya Kitab al Karimi. The poem has no title of its own. The incipit represents the title, but it is a 27 verse with nine verse, each ending with one rhyme, and it is from Allahu Muhammad. The Qasida features a special rhyme scheme. The first rhyme is the D, like with the dal. For instance, in the first verse, it say Anta Rabbi wa kuntali biwidadi laka shukri li jannati bi midadi. That was the first rhyme with the D. And then the second rhyme is the li. And for the li, the first verse that start with the li is Inna zal jodi wal ula wal jamali malikil mulki zal uda wal kamali. So that's the one that ends with the li. And then the first verse that start the verse that end with the B is Azhabal durra maliki an janabi wa janabi al-iyali zal al-anabi. So these are the three main.